Keroog fi benn kóol mi ngi nii de.
Eh, bii daa mel ni mën a dara de, ay reer ak yooyu lu mu mën a am.
Lii mën naa am benn tentaw.
Waaw, boo jógee nga dugg ci magal bi nga soog ko gars yi.
Loolu du pere.
Ñu xool leneen mu gaaw ah.
Yàgg na.
Tey dañoo war a am xaalis de.
Mais ana sa booy ba léegi dawul coow, ñëwul ba léegi nii.
Après maa ngi koy xool, xaaral ma xoole ko ba xam. Action yi ma waroon sax di caftalu moo ma réer ah.
Dawul coow, foo nekkoon yow?
Ba yow loolu yàcc mel ne ko yàq sa tubay lan la loo daal.
Bande.
Yow looy wax ni booy yow ñëwagoo tay di rey. Yow xanaa da ngaa réew ba yow dama lay kii boo naree tariyaa suñu mafia.
Eh, dawul coow.
Booy bi ñu moo koo kil sax yow dafa woon noonu.
Eh, dawul coow.
Xaaral ma Bàyyi leen, après maa ngi ñëw.
Looy rey? Non, dawul coow. Mais wuy ma, da nga ko gérer de. Suñu mbir kenn du ko cëppeel.
Yi ñi ngay agressé.
Non, rey naa nit, gars yi dem ba ma fi te bu ma siy dugg waxoon nañu ma lii.
Mais xoolal, da ngay ñeme rendi.
Maa ngi coow dañ ko gérer. Non.
War a jàng métier, war si am dignité, war a mën a yori njaboot ge, bokk si réew mi ak li kay doxal moo war a nekk sunu manoore.
Dafa bëgg xaalis te ñeme.
Commissaire, waaw, comme ni ma la ko waxee woon ci téléphone rek, comme cas bi amoon ka roxu ñaawteef, benn waaye bu ñu fa faat, kii nag Yàlla moo dogal ni moom dafa tombé loon. Dindi sa écouteur nga summi mbaxleen nga déglu bu baax a baax. Moom moo fekkee action yi. Léegi nag woo bàyyi naa fa inspecteur Cap Lapati pour mu woo sapeur. Xam naa ñu ngi si kawam. Léegi nag kii laay def pour mu def suñu liggéey comme defoon ay quelques enquêtes.
Waaw, il faut ngeen accélérer projet bi, yaa ma gën a naw xam nga.
Waaw.
Ngeen régler affaire yi mu gën a gaaw quoi, ndax ñaawteefu moom yooyu bu dee bëri, il faut ñu régler cas bi mu gën a gaaw quoi.
Xam naa.
Yow lan nga gis comme suspect ci affaire boobu?
May doxantu. Sama xel ñaaw quoi, xam nga.
Waaw.
Bi ma rombee ma mel ni ma seen ñaar ñuy bëri.
Waaw.
Xam nga. Bi ñu bëree ba jàgg.
Waaw.
Ma ne naa jaar ne sax, ma ne ah, baal ma jaar nii. Bi ma jaaree noonu.
Waaw.
Ci laa fekk benn gain bi daal tëdd.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Bi mu tëddee ma ñëw xool.
Waaw.
Mu mel ni sawaay gain dafa dee quoi, xam nga. Ci laa woowee sawaay.
Inspecteur, comme que kii li muy wax ni jarul, parce que li muy wax dafa yàq te il faut que nga am temps pour wax ak moom. Léegi nan def la tout fexe jàllale télé ba pare doog a am temps.
Baax na, xam naa.
Xam naa, ok.
Leen ma léegi.
Ok, incha Allah.
Right now ah. Le petit. Ana kii corps bi yóbbu ngeen ko wala?
Waaw, corps bi jëmal nañ ko sapeur.
Ah.
Yóbbu na ko, waaw.
Kon action yi moom foofu toll?
Action yi instant bi ñoo ngi si enquête bu baax fi mu toll nii. Loolu rek la ñu war defoon pour déposer ko sapeur. Léegi ñoo ngi la siy déglu ba xam enquête bi naka lañ koy mission.
Xam nga gars yi dañoo nekk bandi yoo xamante ni dañoo xaw a muus quoi, dañoo intelligent.
Lu leer.
Il faut ngeen teel a wàcc ci terrain bi, coacher affaire yi, bu ko defee ngeen teel leen a jàpp quoi. Ndax lii nii ray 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 moom amul sens quoi. Ba teg yi dañuy gën a yàq maayen booy quoi, ndax dégg naa dañuy jël yeneen booy di coacher seen maayen yi di ci def yeneen affaire quoi.
Lu leer.
Kon ñooñu dañ leen a war a teel a arrêté quoi. Ça veut que moom dans minimum moom dans 5 jours moom ñu jàpp leen teg leen.
Nga soppi xalaat, war a bàyyi ñi ngay agressé.